Faaw am ñu mer ala kulli haal. Ainsi va la vie. Man sama bopp xam naa ne bu ma génnoon ma wax ci diggante Mame Ndiaye ak Savon, ma àtte dëgg, coow li dina bëri, biri bi dina bëri. Te ñen ñooy coow? Ñii ne maman la ñu àndal. Lu ngeen di coow, lu ngeen di mer? Bu ma ñëwoon taal sama live daa di ne maman seul, laalaake seul, yéen ñëpp da ngeen di bég, di fecc, di tapoter, di partager. Kenn si yéen du ubbi bunam bi wax kenn. Léegi ma ñëw ma xool luy dëgg, ma daal di koy téegal, ngeen mer. Rey leen seen bopp, dee leen. Rey leen seen bopp, dee leen. Ba xool est-ce que ba ngeen xatraayoo démb ba léegi, est-ce que tax na ba ma bëggee taal sama TikTok, est-ce que ñëwuma toog jàkkaarloog yéen, ngeen gis ma comme nu ngeen ma doon gisee, may wax comme ni ma doon waxee, bu ma paree fay? Kon cela montre que Kaliphone lijjantiwu leen. Yéen, man dama yàgg joow réseaux sociaux, dama si yàgg joow. Ay junni nit attaqué nañ ma si réseaux sociaux, ba léegi maa ngi taxaw. Du yéen kañe yi nga xam ne ñu si bëri seen jong-jong wëragul, ñu si bëri bu ñu ndekkee du ñu añ, ñooñu ñooy tax Kaliphone bu bëggee wax mu tiit. Kon yéen wéru leen. Ban heure laa taal sama live démb? 23 heures, def sama animation ba 1 heure du matin, ñëw ci kaa bi. Guddi bi yëpp ngeen fanaanee jooy, ngeen xëy suba teel bi yëpp, ñu si bëri tey añuñu, ngeen di wax rek Kaliphone, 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 yéen ñëpp contre benn Kaliphone. Maa ngi nii te bi ma paree léegi sangu ba set, ñëw ndekki, maa ngi nii jàkkaarloog yéen. Fan ngeen gis ci Kaliphone fu néewi wala fu bëtam xonk? Wax leen. Buruxlukat yi ñii di wër ay vues. Man tafuma fi photo kenn, te maa ngi nii. Ñaata nit a toog di seetaan? 5000 et quelques personnes. Yéen nag, balaa ngeen mën a am 1000 personnes, foog ngeen jël photo Kaliphone taf ko ci ginnaaw. Kaliphone, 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 di ubbeeku rek, di doxat rek, di fen rek. Waaw, bu ma ñëwoon ne Mame Ndiaye Savon yaa tooñ maman vulgaire, mbaa di ngeen ma saaga waay, mbaa di ngeen ma xas waay, mbaa di ngeen naan désabonnez-vous waay? Du ngeen ko def de. Kon ay naafeq ngeen. Moo tax man damay xool luy ñëw sama esprit ma wax ko, du ma xool yéen lan moo leen di neex may ñëw di ko wax. Démb si guddi samedi bi, bu ma taaloon sama live taf fi Mame Ndiaye Savon ne Mame Ndiaye soof nga, fàtte nga, bëri nga wax, rey nga ñu, tànqal nga nu, ngeen naan way Kaliphone merci way, parce que da ngeen bëgg ma jàppale leen ci acharnement bi. Maa sarab ndeem jàppale wu ma leen. Lu si waay mën, lu si waay mën, ku neex na taal panelam na wax, mais bu Kaliphone taalee panelam, ñenn ñi di ubbeeku naan ant coow jigéen ak jigéen, lu si góor di wut. Ñaata góor ñoo taal seen panel di wax si coow li? Ah, Kaliphone daal moom warul wax, maay ñaaw yaay. Mais heureusement man suis sénégalais d'origine, kenn mënu ma jëw, kenn si yéen gënumaa dégg olof, même bu dee Haalpulaar la. Amul si yéen ku mën a wax loo xam ne mënuma ko wax, amul si yéen ku sañ a wax lu ma sañu ta wax. Fi ma jaar si réseaux sociaux, bu ngeen fa jaaree da ngeen di des. Ñu si bëri bu ñu taalee panel am 300 personnes. Ñenn ñi tey may dégg ay nitu maman vulgaire wooy naan Kaliphone na dem wuti ji liggéey. Kaliphone bii amul liggéey ba maman vulgaire jommee jaaxle si Kaliphone la daw si ñëw. Man mii amul liggéey, kon kay man je suis fier ñàkk bañ a am liggéey. Yéen am ngeen liggéey, seen ndey am nañu liggéey, seeni baay am nañu liggéey, waaye li ma jàppale maman, man mii amut liggéey, seen ndey jàppalewu ko maman, seen baay jàppalewu ko maman, yéen ñi jàppalewu leen ko maman. Man ba maman sonnee, ba mu méttee, ba àll bi lëndëmee, laa taxaw puus ñax yépp ne ko taxawal fii ba kenn laal la. Boobu fu ngeen nekkoon? Ma ne ko liggéeyal nga am. Ma jël sama Wave 20 000 commandé ne ko acca jaay ma. Soutien dafa mën a romb foofu. Mu sonn, ma jaaxle, ma ñëw ne sama gars yi dugal leen sama Wave bi dara. Ñu dajale, ma dem si live Rox. Rox ma ne ko eggali Rox woo ay nitam, 1 million ak lu teg, ma teg ko si loxo maman. Qui fait mieux? Kan ku nekk si TikTok bi ku defaral loolu maman vulgaire? Yéen ñii di ubbi seen bajo yi, ñenn ñi di ubbi seen dambali, kan si yéen moo ñëw ba maman jaaxle Jël million teg ko ci loxom. Wax leen ñu rek ma dégg. Yéen ñi nekk ci TikTok bi yépp di ubbi seen bajo yi ak di ubbi seen xuur yi di teg. Ba mama jaaxle jommi, kan moo ñëw ne ko Maman Vulgaire 1 million ngi nii, sëlmul? Mu sëlmu, commencé gis leer tuuti, parce que boobu Maam Ndiaye moo ko doon jox. Maam Ndiaye tëj na robinet yi. Mu jaaxle, mu sonn. Ma ne ko teel, mu ne ma am sama numéro mag a ngi nii, wéef ko ko. Mag ji woo ma ne ma jërëjëf. Maman Vulgaire yàgg na ne ma Kaliphone Sall jërëjëf, kooku mënumaa yeb. Man gàcce ngàllaama, sama loxo ci kaw. Man musuma wax Maman Vulgaire jërëjëf, moom moo taxaw ne Kaliphone jërëjëf, Sall ngaari lam tooro tukulóor andaa dalli andaa dalli. Yéen bu ngeen ma xasee tey daf may saf salaamaaleykum. Kon yéen wéru leen, yéen wéru leen. Xam nga tey fan laa doon rusee naan sim ak li ko mama defaral lépp, kii mooy workat, ak fi ko mama yóbbu yëpp, kii mooy workat. Mais amu leen loolu. Mama mooy taal live andaa dalli Kaliphone walli andaa dalli, parce que boobu jàppale naa ko, mu gis côté xaalis bi ñëw, côté nit ñi abonné si moom, côté nit ñi follow ko, côté nit ñi ñëw jënd si moom. Qui a fait mieux que Kaliphone Sall sur les réseaux sociaux pour défendre Maman Vulgaire? Amul. Tey bu leen neexee ngeen saaga ma, mais man je m'en fous, man je m'en fous. Yéen ba ñuy saaga Kaliphone Sall ci réseaux sociaux, xam nga ça date depuis quand? Boobu TikTok amul. Waa Pastef fi ñu ngi fii di seetaan, ca ñoom Ousmane Tounkara, ñoom Mollah Morgun, Fatoumata Dansokho sama jigéen mu ngi seetaan, ca ñoom Françoise Hélène Gaye, ca ñoom Kaysi Faf ak ñoom Maam Sène, ñoom ñëpp ñu dajaloo Kaliphone, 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 Kaliphone. Ma ñëw jaar seen biir xuus ba léegi maa ngi taxaw, ba léegi maa ngi taxaw. Donc du kañe yii di live di am 3 vues ak 25 vues, tekkiw leen sarap ndeyam ci réseaux sociaux. Yéen yéenay mën a tax naan Kaliphone Sall dina toog ay jour du live wala day tëj ay commentaire am. Man du ma rok su de tëj ay commentaire naan ay 72 heures. Yéen kon wéeru leen. Yéen bu ngeen toogee ñu ne Kaliphone Sall nañ ko defal 72 heures off na, ragal na, recul na. Kon yéen xamu leen kuy Kaliphone Sall, sarap ndeyam. Yéen xamu leen ba léegi kuy Kaliphone. Te yéen ñi di si sonn ñu bëri, maman xamul seen ndey, xamul seen baay, amul seen numéro, abonné wul sax si yéen. Yéen yéenay diis te yéen wu leen. Ah, yéen da ngeen ma bëgg a forcer pour man ma ñëw ma jël maman yëkkati ko ba si kaw di ko sang, ma jël Maam Ndiaye savon gas pax ba mu suul ma dugal. Je le fais pas, defuma ko. Mer leen, dee leen, sawi leen, puubi leen, je m'en fous. Li ma sentir def laay def. Bu ngeen paree taal leen seen panel. Bu ma neexee kaa bi tey la fi yem, tey si guddi bu ma ñeexee andi leneen lu sarap ndeem, ngeen ñëwaat si loolu. Loolu Kaliphone la. TikTok bi maa yor caabi, fu mu ko bëgg ne xool leen fii, ngeen xool fii. Yéen ñëpp gis ngeen barki démb borom kooy bu tuuti boobooy Ahmed Cissé, Cuccu Cissé, borom xuuri ndawi, borom cusi, borom ween bi, borom dóoree ca Kaolack, génn na di est-ce que siiw na? Hey, barki démb ba affaire Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon commencé ak yaayam ak leneen, est-ce que mbir mi yëngatu na ci réseaux sociaux yi? Boobu waxaguma si. Démb si guddi laa ñëw ne tey laay. Démb ba léegi foo tourné YouTube doo gis football, doo gis politique, doo gis culture, doo gis dara. Foo tourné si TikTok bi amul beneen débat lu dul Kaliphone, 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 Kaliphone. Xanaa du kon maa mën a yëngal ndey gem bi ba mu yëngu. Bu ma neexee si kanam tuuti 23 heures ma ñëw andi ndey kaa boo xamante ni sarap ndeyam da ngeen siy wax un mois te du doon maman, du doon Mame Ndiaye Savon. Ngeen noppi loolu yépp ñëwaat si leneen. Ba ma fi ñëwee affaire son yi bu télécom, yéen ñëpp da ngeen ubbeeku Kaliphone, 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 Kaliphone. Ma ñëw affaire rugi, Kaliphone, Kaliphone. Andala buri borom cuccu bu tuuti bi, borom xuuri xomaat yi, yaa ñàkk jom kay. Andala buri yaa ñàkk jom, yaa waye di am ñeenti yoon jabar tàggoo.
Am say doom yu tasaaroo, toppatoo ba tey say doom, parent irresponsable. Ngay xoole ba iri jigéen sa biir kër, sa titre foncier, def sa tuunu neen. Jigéen ñëw jël caméra am filmer la si sa biir kër. Yaay ngaaka ndeem, yaay ngaaka ndeem. Sa biir kër, sa titre foncier, sa kër bi ngay fay luwaas, du sa kër boo moom. Jigéen jël taxi ñëw fekk la sa kër, nga def tuunu neen. Jigéen bi ñëw fexe ba filmer la sa biir kër, kat ko ndeem, jox ko Kaliphone, ma doxaan ko ndeem ci Telegram bi. Nga naan toogeel ni yow, dinaa ko dugalaat tey Telegram. Loolu moo la métti ba yowmal xiyaam, fu ma jaar nga jaar fee. Parce que barki démb da ngaa dégg ma ñëw soutenir maman ma Mame Ndiaye Savon, nga ñëw nga jaar ba sa des, parce que yaa ngi siisu, parce que sa tuun yi ma génne yaa même pas 2 semaines, nga tëddaat lal tee say kooy naan nii paa bu toll ni yow. Yow war nga toog ci TikTok bi naan da ngay joxe conseil un Kaliphone Sall. Yaa ñàkk ndey jom, yaa wayedi, yaay dof kay. Yaa fi toog même pas 5 jours, nga ne bi ngay jàng alxuraan la la sa sëriñ daara ubbi sa bun bi katt la ba mu nàcc deret. Yaa ko wax. Kon góor jigéen nga. Waa Gàmbi ñu ngi may seetaan. Sa baay mooy ustaas bi njëkk ubbi daara ca Gàmbi. Ay nit wóolu ko, jël seeni doom dugal, mu jàpp xale yi di baaraam ba Yaayaa Jemme ñaf ndem 2 ans de prison. Kon yow doo mën a baax nii nga war a mën a mel. Yow boo toogee nga naan Kaliphone ngay xas, may wax ngay bandi bandilu naan Kaliphone du am jàmm li ma ko def. Yaa sarab ndeem. Yow ma génne say tuun deux fois, sa kooy, sa biir, say cus. Yow amoo loo def ci Kaliphone lu dul coow Mame Ndiaye Savon. Kaliphone wax si nga ne loolu nga ma def. Kon de li nga ma def neex na, li nga ma def neex na ma de, parce que Mame Ndiaye Savon ak maman vulgaire bi maa si wax démb, bu ma neexee noppi si tey. Kon li nga ma def sedd na. Yow da nga amee xam-xam, da ngaa jàng, da nga mën. Kaliphone Sall jël sa tuunu neen, sa bopp bi ba sa tànk bi, lu la sa ndey juree woon, sa tuun bu ñuul, sa kooy bu tuuti, ma ñef ndeem Telegram, adduna yëpp teg seen bët. Yow nga ne am nga xam-xam, yow nga ne xam nga ay nit yoo am xam-xam. Yow defoo Kaliphone Sall bëtam bi pat, yow defoo Kaliphone Sall gémmiñam bi weng, yow defoo Kaliphone Sall nit ñi gis na accidenté ne bi loxo bi def na nii. Yow nga ñëw di buruxlu naan waaw waaw, li ma ko def day métti rek, day métti rek, di duulaale noonu. Lu ñëw nga bëgg see dugg. Ba ma amee problème ak rugi ba nii nga ñëwoon di dugg, jigéen kenn du ko toroxal, jigéen di duulaale noonu. Yow règlement de compte nga am ak man. Da ngay ñëw nga andi sa xeex sama diggante ak yow, moo gën ngay jëli xeexu jàmbur di la ngaamu pour di wut ay soutien. Bu ko defee nit ñi ànd ak maman di ñëw di la soutenir. Saa waay, man dama la téegal aller retour ba yow mal xiyaam dooma dab. Say tuun laa génne, Sénégal yëpp kontaan ni kii nu mu fàtte woon nit ñi. Fii la doon toog di duul naan Clara moo rey kii, Momo Dieng moo def nii, Wally Seck def nii, Doro Gueye def nii. Ngay duul rek di fen. Ma ñëw teg la sur le plat, say tuun mu ngi Telegram naan tey gis nañ ko. Nga naan toogal ni yow, toogal ni yow, toogal ni yow, caga beey caga be. Yow nga ne jàng nga alxuraan, yow xam nga lu Yàlla sunu borom wax si mooy nga am jabar ñetti yoon, am say doom yoo xam ne kii mu ngi fii, kii mu ngi fii, kii mu ngi fee, nga jàpp si caga ji di katt rek. Yow ba nga mën a toog ci TikTok bi naan yow référence nga, yow grand boubou waroo ko sol. Sa vie perte na. Say sët dinañu ñëw tey fii ak 50 ans, 60 ans, 70 ans, dugg Google, ñu ne xaaral ñu xool sunu maam Ahmed Cissé lu mu liggéeyoon ba muy nekk jeune. Mu tappe, ñu ne Ahmed Cissé, c'est l'homme qui est l'arnaqueur du monde. Il disait qu'il vendait des produits qui dëgëral des kooy. Un jour, Kaliphone Sall a publié ses xuur, son kooy était comme ça. Loolu arnaque la. Sa sët yi xaru da leen di gënal dund. Billahi, xam nga Lat Joor ba mu génnee àdduna ak léegi ay ati at la, mais sëtami bu ñu ñëwee tey tappe Google Lat Joor, ñu ne seen papa moo doon xeex ak tubaab bi, seen papa def lii, seen maama def lii. Senghor, sëtami tey bu ñu tappee Google, seen maama def lii, seen papa def lii. Yow say sët bu ñu ñëwee tappe Google, sa doom yi bu ñu màggee tappe Google, Seen xuuru baay mu ngi Telegram. Kaliphone moom boo ñëwee, Kaliphone lu mu def moo saaga fii, saaga ndem du mbañ ci biir Sénégal, zéro faute. Man ma nekk ci TikTok bi di live depuis plus de 5 ans, nëbbuma sama kanam, adduna yëpp di ma gis. Nit yëgagul ci réseaux sociaux ne Kaliphone amel na ma 1000 francs avec des preuves. Nit yëgagul ci réseaux sociaux ne Kaliphone moo ma encaissé sama xaalis, dóor ma, dafa xoon daf may jëndal kër wala yóbbu ma Europe. Amul. Nit bu waxee dara rek, lu muy wax mooy Kaliphone saaga na. Je m'en fous. Ku def luñ la saaga, ñu toj sa lëfal ndey ba mu sa sàpp. Donc encore une fois, Cucu Cissé, yow du man ak yow, maa ak yow du combat. Dama génne say xuur, nga yor lu tuuti, ma yóbbu ko Telegram. Maa ak yow du combat. Yow boo ñëwee toog di aaral naan Kaliphone ba ma ko gisee mu naan Maman Vulgaire day rangu, tey nga mën a soutenir Maman Vulgaire. Yow ba nga woowee Maam Ndiaye Savon téléphone jëlul sa ndey, si ngay riigu ji dem soutenir Maman Vulgaire. Ba àll bi lëndëmee ba may soutenir Maman Vulgaire, ba nga génnee loo wax du da nga dal ci kaw Maman Vulgaire, xas ko. Yow, est-ce que ça va? Maman Vulgaire ba mu soxlaa soutien, yow foo nekkoon? Cucu Cissé, Maman Vulgaire ba mu soxlaa soutien, yow foo nekkoon? Du da nga ñëw xas ko, nga dooleel Maam Ndiaye Savon. Et tey ngay ñëw di ubbeeku di fen naan dañ maa jox 2 millions. Yow yaa mën a duul, yow yaa mën a fen. Yow nga nekk Amérique, man ma nekk France, Rox nekk Allemagne, Maam Ndiaye Savon nekk xaw ma Sénégal, xam fu mu ne. Ñun ñu mën a wax appel téléphone ba xaalis ñëw. Sénégal amul benn nit bu yor Wave gis transaction. Sénégal amul ku dëkk ak Maam Ndiaye Savon mën a audio ne Kaliphone Sall démb maam dafa ne naa ko jox temps. Rox mu nekk Allemagne, amul benn proche Rox bu mën a génnee audio ne Rox de woo na ma, nee na wax naa Kaliphone ak Maam Ndiaye Savon. Yow yaay mën a ubbeeku di duul, di gëmloo Sénégalais yi que Kaliphone dañ ko jox 2 millions. Mais boo nee gars yi Kaliphone dañ ko jox 2 millions pour mu dal ci kaw Maman Vulgaire, nee leen les preuves sont là. Bul wax ci air bi, bul wax ci air bi, preuve. Mais nag tàmm nga ko, duul sa mbir la. Fii nga toogoon ne Amadou Ba élection yi ñu jëm da koy gagné, nga duula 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 ba wodd, nga fena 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 ba wodd. Donc boo ñëwee tey bëgg wax sénégalais yi ne que Mame Ndiaye Savon dafa fay 2 millions Kaliphone, kon de Mame Ndiaye Savon ñàkk na fayda. Mame Ndiaye Savon yëkkati 2 millions pour mu fay Kaliphone, pour lan? Lan la ko Kaliphone apportel? Dama ko may ay followers, dama ko jox ay clients ñu jënd si moom ay diw, dama tax mu am kër, dama tax mu am magasin. Mame Ndiaye Savon xeex li muy xeex moom kot, di voyage yi fu ko neex ci adduna bi moom kot. Kaliphone andilu ko sax ndox mu naan. Tey mu yëkkati 2 millions jox Kaliphone, pour quelle raison? Yow yaa mën a duul, yow mën nga fen, ah, mën nga fen trop trop trop, amoo argument. Cucu Cissé, boo jàkkaarloog say followers, bu leen di rusloo. Man rusloowu ma samay followers. Mame Ndiaye trayel bàmmeelam xam na ni Kaliphone musul lekk 100 francs. Roxo ngi dégg, xam na ni Kaliphone Sall musul def appel ak moom ak Mame Ndiaye Savon, musul am jamais. Xanaa bu doon xaalis kese la, ba affaire bi méttee du ma fi jàppale maam maman parce que amul lu mu lekk. Yow la xaalis tiital, yow mii arnaqué jigéen, yow mii kañotal jigéen 5 million daal di koy lekk. Yow nga ne da ngay défendre jigéen, yaa ñàkk jom. Yow bu la arrangé rek nga ne da ngay défendre jigéen. Mësoo défendre jigéen, mësoo défendre jigéen. Xale bu jigéen boobu dëkk Mbuur ñëw sa live devant tout le monde, nga ne ban jigéen moo fi am métit ak lu ko góor ma sa def lu métti, ñëwal wax ñu teral jigéen. Xale bu jigéen boobu dugg ci live bi, yéen a ngi rappelé wu avril daaw ba avril ñëw na, ba avril la ngi waaj a ñëwaat. Xale bu jigéen bi ne man ba may am tant d'années, sama benn nijaay moo doon jël baaraamam di ko dugal sama awra. Ma demaat ba màgg, Sama beneen mbokk jël awram di ko dugal sama baaraam. Dama dund lu métti. Xale bu jigéen bi wax loolu ci live bi, ñëpp jooy. Xale bu jigéen bi ne instant bi dama bëgg ku ma jàppale ma liggéey. Nga ne na quittez pas. Nga jékki-jékki ne cak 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 Matar Diop suba teel. Jékki-jékki ne Pape Diouf, Pape Diouf bu Bébé Bass xaw ma maye 500 000. Jékki-jékki ne Doro Gueye, jékki-jékki ne Elimane Lam, jékki-jékki ba toog si live bi ne 5 millions ngeen doon wër, actuellement am ngeen 3 millions. Da ngeen di xaar ba fi ak gannaaw suba mu mat 5 millions, nga jël xaalis bi jox Gabriel Kane ak Mame Diarra Fam, ñu ñëw rendre hommage jigéen bi devant tout le monde. Ba tey jii jigéen boobu joxoo ko 1 euro. Yow doomu xaj gi, yow da nga mën a toog si TikTok bi naan da ngay wax Kaliphone Sall dara. Man ban jigéen a fiy toog ne Kaliphone kañatol na ma, jotuma sama xaalis? Ban jigéen? Ñaata jigéen laa fi kañatol jox leen ay millions? Fouta Tampi bale passé jox naa ko million. Barki démb laa ko kañatol 1 million 400 mille, jox naa ko 400 000 devant tout le monde. Sànq la ma audio yónnee naa ko 1 million yi. Ma set wicc, toog nu ma saf nu ma neexee ci réseaux sociaux yi. Yow ngay arnaqueur, ngay sàcc, ngay truand. Xale bu jigéen boobu bu ma ko woon léegi mu wax devant tous les Sénégalais, 5 millions nga ko kañotal, nga ne ko tuy nga lekk. Yow da nga mën a défendre jigéen? Truand nga. Waa Gambie ñu ngi may seetaan. Sa jabar bi nga takkoon Gambie, mën naa teg audio yi te bu la neexee ma tegaat ko. Lan nga ko toroxalee? Dem gis benn xale bu jigéen, doxaan ko ne danga koy takk, nëbb xale bu jigéen bi sa bopp, duul ko duuli tooy xepp, di ko wañ ñoo di nga borom alal nga. Waa Gambie duñ ma bàyyi ma fen. Nga jékki-jékki ñu ne la dañ lay may xale bu jigéen bi, nga dem andi béy, andi yére, andi presque ay 100 000 francs. Ñu dem ba ci biir famille xale bu jigéen bi, waxoon nañ ne xale bu jigéen bi bu mu sëy ak yow. Xale bu jigéen bi luñ ko waxoon ci yooyu yëpp, mu dem mu gis ko, mu xam ne ab doomu xaj nga. Xale bu jigéen bi ñaan la baat, nga yóbbu ko ci yoon, nga ne ko na la delloo sa béy ak sa xar ak sa yére. Waa Gambie, bu dee ay fen la, nee leen Kaliphone da ngay fen. Barki alxuraan. Boppam daf ma nëbb boppam. Sama waajur yi waxoon nañu bu ma dugg si moom parce que du nit ku baax. Loolu Gambien yee ko seede, Gambien yi ñoo ko seede. Nga toroxal xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ñu ne ko est-ce que tey lan ngay wax góor yi ak jigéen ñi? Mu ne maa ngi wax jigéen ñi de, ku gis Ahmed Cissé bul seeg moom. Barki yonent bi, barki alxuraan. Ñu ne ko sa dernier mot lan la? Mu ne yàlla nañu yàlla musal si góor yi mel ni Ahmed Cissé. Xale bu jigéen bee ko wax. Nga jóge foofu nga takk keneen, xale bi nekk Kër Mbay Fall, ngeen am ñaari doom, ku xees ki jeeg bi te ay temps ñu ko fi doon taf. Xale boobu woo ma, jeeg bi ne ma Kaliphone bàyyi leen di ma taf, kii dama doon sëy ak moom, xaw moo ne nit ku bon la, tàggoo nañu, am naa léegi beneen jëkkër. Nga perte. Ma dégg sa biir wax nga ne Kaliphone jabaram daf ko génnee kër. Waa loolu du problème. Ñëpp xam nañ ne Europe fii boo ñëwee nga takk fi koo xam ne fii la juddoo, la plupart ñoom da nga leen di fekk ñu yor seeni kër ba pare. Kon ban intérêt la amoon man ma naan damay loué ji feneen? Dama koy fekk fu mu nekk, mais may cotiser ak moom, di ko fayal kër gi. Lu dee si kër gi maa ko rey. Loolu laa sekkoon ak moom. Déggootunu, ma dem sama yoon. Waa sama jabar génne ma kër gënul jigéen bu génnee say kooy. Yow lalu saa dafa génnee say kooy. Yow war nga xas jigéen bu génnee góor. Man dañ maa génne, nangu naa ak sama valise, mais xoolal fi ma nekk tey. Maa ngi ak sama deux chambres ak salon ci diggi France, di ko fay lu mot sëkk weer bu dee. Yow say tuun la nu génnee. Gis nga différence bi tey? I am happy. Yow, I am happy. Yow da nga toog nga ne Kaliphone duru sax jigéen moo ko génnee si kër. Waa man jigéen génne ma si kër, ma jël sama valise, jël sama oto, dem sama yoon, luwe ji kër. Ak jigéen nga andi ko sa biir kër, nga kattanteeg jigéen, jigéen bi filmé la, génne say tuun. Loolu lu si gën a ñaaw? Loolu de mooy yore say day di reetaan ay doxot. Cucu Cissé, nga yore say day di lijjanti ay doxot. Man jigéen moo ma ne génnal sama kër. Loolu fii lañ ko fekk àdduna. Góor ak jigéen bu ñu jotee, jigéen day mer, moo moom këram, mu ne génnal, nga ne ko jërëjëf, génn naa ak jàmm, doo ko dóor.
Doo ko saaga. Waaye ba mu ne génnal, est-ce que danga maa gis ci mbedd bi? Est-ce que danga maa gis may fanaan ci suufu pont yi? Est-ce que danga maa gis ma dem kër xarit benn Sénégalais ne héberger ma? Déedéet. Ak maa am fulla, maa am fayda. Fii ma dëkk nii, ñëpp gis nañ ko. Man kot kese dong. Kon xanaa duma am jom. Ki ma génnee këram la, moo ko moom. Maa ñëwoon këram, dem nañ ba ci biir, réeroo am na, mu ne abal ma sama kër, ma ne ko avec plaisir. Loolu bul si werante. Day mel ni jigéen bu sëy ji woon kër góor, góor bi ne ko may naa la sa baat, jigéen bi gàddu saakam dem. Foofu où est le mal? Est-ce que loolu xaste la? Ñaata jigéen ñoo gàddoon seen valise ak seen bagage dem sëyi kër góor, góor gi ñëw ne la soxna si may naa la sa baat, nga woo borom saret, takk sa mbëbës yëpp dem? Est-ce que loolu Kaliphone Sall rek ci àdduna? Mais yow say tuun la nu génne, say bun, say xuur, say ween la nu génne. Kon sëñ bi kay xam nga ni yow maa la gën. Man sama valise lañ génne te kenn sànniw sama valise. Tu peux sortir chez moi avec plaisir. Ma dem jël li ma fay jël, jël sama taxi dem, nëbbatuuma. Góor ñi bari dund nañ ko fii ci Europe. Ñu ngi nii toog ci jumbaxu live bi li ma seetaan, parce que fii doo fi xeex, doo dóor, doo saaga. Moom këram, abal ma sama kër, yàlla na la Yàlla defaral jàmm ak sa kër. Mais ba mu weesoo koy def 2 jours, 3 jours, yéen ñëpp gis ngeen ci réseaux sociaux yi mu ñëwaat moom en personne bi ma génnoon këram di ma baaluwaat ak ma tëdd ba si ñeg ba. Ba tey jii mu ngi topp sama ginnaaw ne ma ñëwal. Ba tey jii, léegi léegi laa ko mujj yónnee pour sama fayub doom. Léegi léegi mu ngi nii pour sama fayub doom. Léegi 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 nii, léegi mu ngi nii, mu ngi nii, léegi laa ko yónnee 150 euros. Yaa ngi gis 150 euros léegi léegi pour sama doom, chaque fin du mois kantingam 50 euros, lu si des pour ay couches ak yooyu. Léegi laa ko yónnee. Man damay toppatoo sama doom. Léegi 150 euros, liiral 1 5 0, 150 euros. Léegi balaa may taal sama live, chaque weer laa sekk ak moom. Bu ma ko yónnee léegi 150 euros, fii ak 2 semaines ma jékki-jékki yónnee ko 100 euros pour sama doom. Man dawuma sama doom parce que maa ko jur, te looloy góor, looloy réel. 20 000 laa ko yónnee léegi. Te it xaara ma may la, xaara rek, xaara, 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 xaara rek pour ok, xaara, afficher historique. Mu ngi nii, baal leen ma sax ma tourné caméra bi nga gis li ma sekk ak moom. Mu ngi nii, lii laa sekk ak moom. Lii laa la du 150 euros. Lii laa la le 1er février 2025. Gisoo argent envoyé 150 euros. Lii laa la 19 janvier. Lii laa la 50 euros. Lii laa la 5 janvier. Lii laa la 100 euros. Lii laa la 30 décembre, 100 euros. Lii laa la 4 décembre, 150 euros. Lii laa la 22 novembre, 200 euros. Lii laa rek nag pour sama doom, pour may amee coursam ak ay meewam. Man saa gënuma sama famille. Lii léegi du 2000 et quelques euros si diggante mai ak tey. 2000 et quelques euros, 2000 euros rek mooy 1 300 000 francs. Te bokkul ak yi nga xam ne espèce laa ko jox. Bu ma fa demee yëkkati 200 euros ne ko am nii, jékki-jékki nii ne ko teel. Donc man ak maa am fulla. Man góor yabul, jigéen yabul. Leer na. Mu noon naa am sama doom fii ak moom, mu ñëw ma ak moom problème, ma ne ko man du ma lijjanti sama doom. Comme ni ngeen koy aw ma liggéey, aw ma liggéey, mais sama doom a ngi nii. Chaque weer nii nii tey yónnee naa yaayam 150 euros, muy 20 000 ci xale bu am 3 at. Dans 5 jours, 7 jours, dans 10 jours, ma jékki-jékki yónnee ko 50 euros pour ne ko couche am bu jeexee wala meewam bu jeexee wala boo gisee dara jëndal ko wala yéreem wala pull-over. Loolu maa ko def pour sama doom, xale bu am 3 at. Sama doom Sénégal tamit jeey na ba nii laa ko téye ba muy CI ba tey muy jàng, ma dugal ko école privée di ko defaral loolu ak loolu. Yaayam wax ki noppi bés bu ne moon leen wéefam lu ma ko yónnee. Aw ma liggéey nag, mais sàgganewu ma sama doom. Aw ma liggéey comme ñu ko bëri di waxee, waaye Kaliphone Sall nga nekk Europe nga war a liggéey. Lii de mois de mai laa leen won, mai passé 2025, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, c'est 6 mois. Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, ñu ngi ci janvier. Ci 9 mois Li ma leen won fii, 2300 et quelques euros, bokkut ak li ma ko jox espèce, ay millions pour xale, pour sama doom, pour na toppatoo sama doom. Pourtant am na ñoo xam ne am nañ seen doom, seen jabar ngi nii toog si jumbaxu live bi, gëj nañu gis seen papa yónnee seen doom même bu dee 1000 francs. Man je suis responsable, li may def xam naa ko. Man suis fier. Sama doom jéppiwu ma, sama njaboot jéppiwuñ ma. Yow Cucu Cissé nag, dig ma jéppi saa su ne, yaa yey jéppi ma, parce que say tuun laa jëli lu nekkoon sa sutura, ma ñëw xaawil la ko, parce que ñëpp xam nañ ne nag kooy sutura nit la. Génnewu ma rek sa tuuti kooy, dama la génne sa ndey nu mu la juree woon, mooy sa weeni feeñ, sa biir bi feeñ, sa óom yi feeñ, sa pooj bi feeñ, sa loxo yi feeñ, sa lépp feeñ. Leer na, parce que damay bañ sama doom ëllëg